Ci fànn people bi nga xamante ne bi fa la ñuy jeexale comme d'habitude. Donc maam sëñ Bada Kéemaan, sëñ Bada de fii lay liggéeyee. Alaaj tëjal bunt bi. Sëñ Bada fii lay liggéeyee de, daa mel ni temps yi fii lañ koy gis Feeling Dakar de, daa mel ni.
Daa mel ni mu ngi Feeling Dakar léegi de.
Waaw, mais léegi moom lan mooy problème ak délégué Amar ba ñu mujjee police? Est-ce que teewuñ leen wala dañ leen a téye wala lan mooy problème bi ba ñu dem fa? Parce que amaataguñu ay retour ndax ñi ngi police ba tey am génn nañu. Xam naa yor nga numéro sëñ Bada, après nañ ko woo.
Waaw, d'accord.
Xool ndax jóge na fa mu déet.
Ah, sëñ Bada daal wax na ay waxam.
Mais léegi doo woo sëñ Bada nii sax balaa ngaa.
Woo ko téléphone.
En direct.
Non, yow woo ko, woo ko, wool sëñ Bada. Woo sëñ Bada ndax damaa bëgg a xam ndax sëñ Bada mi ngi ci biti, mi ngi ci am ma nga ndungu siin. Sëñ Bada ak délégué Amar, il paraît que délégué Amar moo porté plainte ki nga xamante ne bi mooy sëñ Bada. Donc war ngaa woo sëñ Bada ma xool ndax mi ngi ci biti am ma nga ndungu siin, parce que boo nekkee ndungu siin moom Doo wuyu téléphone.
doo wuyu de.
Sëñ Bada moom instant yii moom nungu seen la gën a jege.
Ay waay, ay waay.
Wax na boppam dem, boppam dem neen bi muy dem.
Leen tegal fii ci micro bi ma de, teg ko ci micro bi. Ah.
Daa mel ni caabi féete na ko ginnaaw de. Sëñ Bada.
Waaw, te nga bàyyi sëñ Bada.
Sëñ Bada daa mel ni caabi féete na ko ginnaaw.
Nga ne waxoon na démb, waxoon na démb ne la.
Nee na bi muy dem yóbbaale na ay yéreem ak yéppam, yóbbaale xaalisam, yóbbaale li nga xamante daal moom lay soxla yépp.
Parce que amoon na yaakaar ne bu demee day toog.
Non, waaw, nee na dafa amoon yaakaar ne bu demee day toog, loolu moo tax mu préparé léppam.
Oh.
Nee na daal moom ak délégué Amar yépp dañ leen joxaat rendez-vous tey, mais tamit wóorut ñu bàyyi leen parce que six sax dañoo mer.
Dañoo mer lu tax?
Waaw, loolu nee na dañoo mer. Nee nag moom ba mu waxee lay wax ba pare, taxawul di ñaan intervention, taxawul di ñaan leen. Kii délégué Amar moo fa nekk naan accident ma gis la, kooku ne ko awma lu may wax ak yow bu suba. Kon moom nee na moom ñeme na kaso bi, mën na koo tëdd.
Te mais te délégué Amar moo
Moo ko pelante, moo ko pelante ci affaire pour day yàq jabaru Cheikh Amar.
Ok.
Xam nga li wax ci cadre boobu la ko pelante wee gis ñuy saagante daal. Léegi délégué Amar nëbb ay saagaam, génne bu kii nu mu tëdd sax, bu sëñ Bada. Léegi nag sëñ Bada tam bi mu génnee bosam ci lañ ne ko yéen ñaan ñëpp amu leen dëkk, parce que lan moo tax ngeen nekk di saagante? Xam nga nga yóbbu nit police taxuta am dëgg. Waaye sëñ Bada tamit daa war a ba saaga yi muy saaga. Sëñ Bada bu ko caabi féetewul ginnaaw tey it dina ko féete ginnaaw suba, parce que mën na tooñ, ñaaw na làmmiñ, du wax luñ ko waxloo, du def luñ ko defloo. Délégué Amar tamit dafa juum, parce que problème am ak famille am, problème ak famille am la. Bu jubawut ak ay jabar yu mag, ay jabar yu magam, yaa ngi dégg, yoonu sëñ Bada newu ci. Sëñ Bada defarut da yàq, sëñ Bada defarut da yàq. Lu waaye di waxanteeg moom soo ko mënul teg si taabal ji, bul waxanteeg sëñ Bada. Kon délégué Amar tamit lu ruyeer laax bi moom, ndax moom la rek, ndax moom ma dugal sëñ Bada ci boppam bay waxanteeg moom.
Mais man mënuma comprendre nga porté nit plainte, ngeen dem yéen ñaar ñëpp ñu téye leen.
Waaw, parce que li mu ko yóbboo dafa waxal, dafa wax sëñ Bada wax.
Est-ce que délégué fekku fa beneen plainte bu ñu ko fa plainte?
Ah.
Mais est-ce que du injure yi ñu leen injurier aussi moo tax ñu téye leen?
Sëñ Bada moom kii moo ko plainte, délégué. Kii nu mu tudd sax, kii xale kii nu mu tudd sax.
Jabar Cheikh Amar.
Loolu ma dimbali.
Kenn.
Jabar Cheikh Amar. Xale ba
Délégué Amar ci boppam. Jabaru Cheikh Amar plainte na ko.
Xaamoo délégué ndax dinaa ko jot. Waaw, eggalil, waaw, eggalil.
Jabaru Cheikh Amar plainte na ko.
En tout cas délégué ngi sonné. Sëñ Bada moom Sonnéwul waaye délégué ngi sonné.
Mu ngi sonné. Sëñ Bada ay wax la bëgg.
Délégué Amar, eggalil. Délégué, maa ngi fi en direct de ci plateau bi.
Waaw.
Maa ngi en direct Feeling Dakar.
Sëñ Cheikh, sëñ Bada moom nee woon na moom bu subaa gëmut ñu bàyyi leen. Loolu la waxoon.
Mais délégué dama dégg.
Waa sëñ Bada, waa loolu la lañ wax.
En tout cas maa ngi déglu délégué Amar. Délégué, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar de. Délégué.
Bamba.
Waaw délégué, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar. Délégué, damaa dégg ne yow da nga plaintoon sëñ Bada, après yéen ñaar ngeen ànd foofu.
Ñu ànd fa.
Waaw, moom mu nar la fa bàyyi.
Mu bàyyi ma fa.
Waaw.
Maa nga fa de, bàyyi na ma fa de, maa nga fa nii de.
Yow yaa ko fa bàyyi?
Moom moo fa bàyyi.
Déet, yow foo nekk nii, délégué?
Maa ngi nii ci kii bi de, violon bi dañ ma kii daa sonn rek ñu jox ma ko.
Oh.
Non.
Daa sonn rek kii bi jox ma ko, waaw.
Non délégué.
Ah.
Délégué, non, délégué, sérieux sérieux, non délégué, da ngay mbalag waaye délégué.
De dama xam ne Bamba nga ne man maa plainte kan.
De sëñ Bada.
Waaw, ñu dem fa moom mu bàyyi ma fa.
Waaw, loolu mënul nekk.
Ah, loolu de moom xorom na lool. Man de plainte wu ma ko, samay avocat ñoo ko plainte, wax dëgg yàlla.
Sa avocat ñoo plainte sëñ Bada?
Waaw, ñoom maître Tall ak ñoom ñoo maître kii.
D'accord, mais délégué, mën nañu dellusiwaat ci lan moo tax nga plainte ko, lu waral coow li?
Waaw, ba ginnaaw ma ngi ci loxoy yoon kay, baal ba affaire yi pare rek.
Mais actuellement moom ana sëñ Bada moom?
Wax dëgg yàlla, lu ma la ci wax fen de.
Te Mais tey demoon nga wuyu ji tey?
Man mii de. Waaw, man de waaw, faaw ma dem wuy ji parce que man maa plainte, man la sama avocat plainte, bu ñu ma woowee damay dem wuy.
Moom ñëwoon na tey, sëñ Bada?
Wax dëgg yàlla gisuma ko de.
Daw
Lu ma la ci wax kay fen.
Jërëjëf délégué, maa ngi lay gërëm frère. Dinaa la rappeler plus tard, jaajëf.
Jërëjëf mon frère, jaajëf.
Sëñ Bada daw na, fay na téléphone am yëpp, daa daw, day wax te ñemewut, mën na tooñ, ñemewut. Barke sëñ Tuuba Mbàkke, daw na.
Bada dafa fay téléphone.
Daa fay téléphone am yëpp la fay, teg na ko ci, daw na.
Délégué nee na gisu ko de.
Du ko gis parce que moom démb li mu waxee rek, ndeysaan, dafa am sa ndeysaan nee na ma yor naa, nee na yor naa 150 000 sama poche, yóbbaale ko fa pour bàyyi ko si bikit bi su ma soxlawee yi may soxla affaire yooyu, ndax fan yi dëkk bi day naqari, say waa bala ñu laa mën a seet si balay jox loo soxla day metti. Kon man li may soxla yëpp ak sama yére bopp yëpp laa takk si saak yóbbaale.
Kon kay Moom nangu na ni moo tooñ.
Nangu ne moo tooñ, nangu ne moo tooñ de, waaye tamit li mu wax moom, ci li mu wax nee na da koo saaga, délégué Amar saaga ko.
Mais
ñoom ñaar ku nekk dafa saaga sa morom.
C'est que problème bi mooy sëñ Bada dafa dugg ci combat boo xam ne ñu ne Europe rek la jëkk.
Jeex na.
Te moom mu nekk Sénégal.
Dëkk Sénégal di dagg saaga nday du noppali ko.
Parce que waa Europe ñoom mënoo leen.
Mënoo leen a plainte, mënoo faa dem.
Mais moom mi ngi ci réew mi.
Ah.
Te mais li waa Europe di def, système bi ñu nekkee, moom la nekkee.
Moom la nekkee.
Léegi loolu nag, loolu moom mooy doo jóg police.
Dëkk bi moom fa mu sëñ Bada dafa yàq dëkk bi. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, takk sëñ Bada dafa yàq sax nit ñi nag, di yàq xale yi, nit ñi yàpp nañ ko, yàpp na boppam. Sëñ Bada vidéo bu am personnalité bu baax la taayee def vidéo kaawu jàmbur yi, détail jàmbur bu tayee mun ci kee, bu ginnaaw suba mun ci kee. Non, sëñ Bada dee la nekk bu ne lay nuyoo. Barke sëñ Bamba, dama leen ko wax, faale woo leen ma, waaye baax na rek. Néeg bu ne lay nuyoo bala moo jekki waa Feeling Dakar gépp koko mu ngi fii.
Mi ngi fi de, temps yi mu ngi fi de.
Doy na rek.
Suñu élément la de. Mais xam naa tamit loolu tax Bamba PDG jël ko ngir un peu, xam naa.
Mu wàññi dëgëreem tuuti.
Wàññi dëgëreem quoi. Parce que fii ci télé bi moom sañu fi def yenn yi.
Dëgg yàlla.
Xam naa Bamba loolu la mu bëgg.
Mën na tooñ.
Mu ñëw di
Amul ça va vivre, amul vie privée, lu waaye di wax moom na ko mën a teg taabal.
Mais bu paree ci Mais nag yenn ca TikTok am la koy waxee, je pense.
TikTok am la koy waxee fu nekk, ak page Facebook am ak YouTube ak yépp lay dugg. Sëñ Bada fépp lay dugg di yàq nit. Sëñ Bada mi de nu mu war a mën a amee jabar moom da tey xaw ma koy Saint-Valentin, waaye moom bokku ci.
Ah, nee na yow la nopp de temps yi.
Man yàlla tere, nee naa ko wala lay doyee sëñ Bada laay lay de tax.
Alors système la bu doy waar, mais façon ñu ngi xoor en tout cas fu affaire yi toll.
Ak ummi ak boos.
À temps réel dinañ leen ko jox xibaar yi, people yi ak Mame Wallo Ngom à temps réel, ñu indil leen, dinañu toppal.